Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Mbir mu doy waar te nakari expliqué nag moom moo xew ci diwaanu Caaro yi, ñeel nag benn ressortissant guinéen bu nga xamante ni nag mi ngi wuyoo ki turu ST. Moom nag teg nañ ko loxo gannaaw ñaawteef yi nga xamante ni nag mu nga doon def ci doomam bu jigéen bi nga xamante ni moo ko jur. Moom nag doomam jóge daal di ki turu MT. 5 at ginnaaw naqar, 5 at daal gannaaw tëddee yi nga xamante ni nag baayam di ko jur moo ko doon tëddee ba mu sax jële ci ab ëmb ba am ci doom. Moom nag xale bu jigéen bi daal ci atum 2025 bi daal jël courage ne kat faa mu wax nit ñi lan moo xew, faa mu porte plainte baayam. Noonu nag la bindee ab plainte daal, xamal enquêteur nekk leen kat sama baay bu ma jur daf ma violé, jàppe woon ma comme soxnaam di ma tëddee suba ngoon guddi bëccëg. Firnde gi moo di doom bi ma am sax moom moo ko daal di jur, waaye loolu nag musuma koo ŋaangee fenn ngir wax ko nit ñi. Loolu nag moo war a sax daal ña nga xamante ni nag ñoo yoroon enquête bi daal di jàpp ka nga xamante ni moom moo di baayam. Li ci gën a garaaw nag moom moo di xew jigéen daal nee na moom yaayam sax nekkul Sénégal, yaayam mi ngi ci diwaanu Guinée. Loolu nag moo waraloon sax daanaka mook baayam daal ñoom ñaar dong ñoom ñoo nekkoon ci kër googee ne moom daal bu xëyaan daal dem jaay, bu wàccee baayam comme soxnaam la ko doon def nag. Waaye tey ji daal lépp jeex na nag, ndax moom xale bu jigéen bi jël na courage am wax ko ña nga xamante ni ñoom ñoo di enquêteurs yi. Moom sax waa gi daal nee nag gannaaw ba nga xamante ni nag enquête di buur na, moom ST daal dinañ koy defeere alxamis bi ñu weesu foofee nekk tribunal, di ko toppee nag mbirum détournement de mineur, pédophilie et inceste. Lu ci mënti am daal, nee nañ nag moom jamono bi daal caabi féete na ko ginnaaw, di xaaret juge bi wóolu ko ngir itam daal jàngat bu baax a baax dossier bi nga xamante ni daal doom ji moo ko porté ngir daal di fa yóbbu papam, gannaaw daal lu méttee li métti la nga xamante ni nag dund na ko ak waajuram bu góor bi nga xamante ni moom moo ko daal di jur. Ñu dem itam ba tey rek foofee ne ca commune bu Salémata itam nag daal di wax nag ci mbir mi nga xamante ni moom moo daal di am foofu nag ci ab opération boo xamante ni daal ñoom ñii di takk der yi ñoo ngi ko doon def daal, fexe daal ba démantelé benn gang nga xamante ni daal nag ñoom daanaka dañoo nekkoon daal ci ay sites yu nga xamante ni daal dañ koo tere woon nag ngir dafa amal la xamante ni nag moom moo di opération minière. Lu ci mënti am daal nag ñoom ñooy sax neen daal jàpp nañ leen, yóbbu leen fa nga xamante ni moom moo di ca parquet bu Tambacounda. Liñ leen toppee rek moom moo di exploitation illicite de substances minérales et altération du domaine forestier. Lu ci mënti am daal nag neen sax ñoom ñii biñ leen teg loxo daal fekk nañ fa lu mel daal ay moto pompe ak i groupe électrogène ak itam sax yeneen jumtukaay yu nga xam te ne nag ñoom ñooñee ne ñoom ñoo ko yoroon ngir dafa def seen exploitation bi nga xam te ne nag amuñ ci woon benn ndig. Dañuy àddu ci beneen mbir, wax itam ci mbiru ka nga xamante ne nag moom moo di Pape Sané, di ab chroniqueur nag foofee ne ca télévision bii di Walfadjri. Moom daal dañ ko wóolu tey jii nii foofee ne ca Division des investigations criminelles, gannaaw nag kàddu yi nga xam te nag yëkkati woon na ko daal di joxoñ sax baaraamu tuuma kenn ci ministre yi nga xam te ne daal ñu ngi ci gouvernement bi daal, di jàpp ne daal kookee ne mu ngi ci ab benn scandale boo xam te ne daal toll na ci ay milliards. Lu ci mënti am nag moom kàddu yooyee mu daal yëkkati sax moom moo tax nag procureur daal di autosaisir. Moom Pape Sané nag tey jii ci altine gi sax war na dem wuy ji daal ngir itam leeral ca kàddu yi nga xam te ne nag yëkkati woon na ko ca télévision boobee daal, dem sax bay tuumaal kenn ci jëwriñ ñi nga xam te ne nag ñoom ñoo nekk ca gouvernement bii nii. Accident yi itam dañ ciy daal di àddu, mu ngi wëy di am fi ci diwaanu Sénégal, nit ñaa ngi faatu ci tali yi. Foofee nag ci diwaanu Richard Toll daal neen daal benn accident moo fa am sax ba ñeenti nit daal di ki ñàkk seen bakkan, ñaari nit jëlee ci ay gaañu gaañu yu méttee métti. Loolu nag sax nee nañ daal mi ngi am démb ci dimanche bi daal foofee ne nga xam te nag moom moo di te diwaanu Richard Toll. Neen daal li andi mbir mi nag moom moo daal benn oto boo xam te ne daal ab oto sept place la nag moom moo daal di mbëkkanteeg benn camion ba sax jiyee gi gaare fa noonu. Lu ci mënti am nag ñoom sufa si daal jamono bi li ñu nemmee ko rek moom moo tali bi li muy faat ci ay bakkan bëri na, ndax itam nag melokaan tali la wala itam sax la nga xamante ne nag moom moo di sayti bu war am kaw tali bi daal gis ñu ko. Lu ci mënti am daal nee nag ñoom jamono bi ñu ngi tàllal loxo nag jëwriñ ga nga xamante ne nag moom lañ dénk wàllum dem beeg dikk bi ngir nag mu gën cee bàyyi xel nag, ndax itam buñ ci jugul daal monsieur Mbaba ku mën ci jur, ndax nag fan yi daal gën gaa gàtt rek 12 daal nañ ci ñàkk seen bakkan ci benn semaine. De nekk nag lu nga xamante ni daal buñ ci jugul dina gën a jéggi dayoo. Mbokk yi itam rek ba tey ci xibaar yi dañuy itam daal di àddu rek la nga xamante ni moom moo xew foofee ne ci diwaanu Rufisque, nga xam ne nag jamono bi askan wa nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk nag nelawatuñu ba yéen door, ndax nag juróom ci seen ay doom daal nga xamante ni ñooñee ne ay nappkat lañu daal de jëloon seen gaal tëmb dem géej ngir nappi. Ñooñee nag ba tey jii nii kenn gisu leen. Ñoom nag seen ay mbokk sax nañ daal dugg nañ ci géej gi, wër nañ daal, waaye ba tey gisaguñ nag benn information boo xam ne daal dinañ andil firndeel leen ni nag ñoom seen mbokk yooyee ne Ñu ngi ci jàmm. Lu ci mënti am daal nag, ñoom jamono bi sax seen xel génn na ci seen doom yooyee daal, ndax lu ci mënti am nag, nee nag ñoom ñooñee ne daawu ñoom habitude dem di riir ci géej wala dem sax buñ demaan daañu woote ngir def signe de vie. Lu ci mënti am nag daal, 5 fan a ngi nii nag, ñoom askan wi njàkkare ak tiis lañ nekkee, ndax daal nee nañ nag ñooñee daawuñ sori sax ci biir a biir, ndax buñ demaan amuñu jën sax dañuy ñëwaat. War nag jamono bii nag ñoom leen rek lañ bëgg nag moom moo di nguurub Sénégal dimbal leen daal, ñu gën a leen surveiller la nga xamante ni moom moo di géej gi, nga xamante ne nag yenn saay ay nappkat dañuy tëmb dem ci géej gi, kenn du leen gisaat. Lu ci mënti am daal nag, nee ñooñee daal gàtt gàtt daal 2 fan det lañ naan am ci biir géej ñëwaat. Waaye nag lu ci mënti am daal nag, jamono bii tax na ñoom ñëpp seen fit toogatul. Waral nag ñuy sàkku rek ca ña nga xamante ne daal ñoom ñoo di kilifa yi gën leen a mën a dimbali daal ba ñu gis seen mbokk yooyee, même bu dee sax dañoo faatu, ñu mën koo xam. Dañuy itam rek daal di àddu ca la nga xamante ne nag jamono bi yëpp ñu ngi koy waxtaanee di ko ruumanaat, moom moo daal mbirum oto yi nga xamante ne daal dañ ko war a jox ñii di député yi. Moom nag mi sax di député maire bu foofee di Ngoundiane di Mbaye Dione daan gannaaw ab waxtaan boo xamante ne dañ ko ci invité woon nag, moom daal di nay ñëwaat ca la nga xamante ni moom moo di situation boobee ne itam sax rawatina nag ci voiture de fonction nga xamante ne daal dañ ko war a jox ñii di député yi. Moom nag li mu jàpp daal moom moo di loolee ne lu yenn maanaa la, ndax nag mbir mi nag dafa war a toll foo xamante ne nag tey jii ñoom député yi dañ leen war a équiper, ndax nag ñoom daanaka sax fu ñuy jóge ak itam sax itam nag fu ñuy ñëw war na tax sax ñu jox leen ay oto nag, ba waral sax ñoom ñii nii ñu war a mën a ñëw nag en temps réel di liggéey si. Li mu jàpp rek nag moom moo di mbir moomee sax du mbiru luxe, waaye leen rek moo ko war a daal moom moo di ñoom ñoo ne daal mën a fexe nag ba assurer la nga xamante ne nag moom moo di seen mission de représentation. Lu ci mënti am nag sax, fan yi gis nañ daal moom mi nga xamante ni moom moo di njiital Assemblée nationale di El Malick Ndiaye génnoon sax di wax nag ca la nga xamante ni nag moom moo di mbir moomee ne di plaider sax la nga xamante ni nag moom moo di ñu gën a ñoŋal nekkinu député yi foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Ñu wax itam ci beneen mbir, wax itam nag ñoom ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di leaderu opposition bi nag, ñoom jamono bi daal ab dank lañ def, fas yéene booloo ànd doon benn. Ñoom daal neen sax dinañu daal di itam nag créer daal ab kuréel gu bees. Li ko tax di nag moom moo daal jàkkaarloo ak Pastef bi nga xamante ne daal jàpp nañ ko nag ñoom jamono bii lenn rek moom moo di seen liggéey moo daal fexe ba liquider yenn ci ay seen opposant, ndax nag di xeex rek la nga xamante ne nag moom moo di mbirum liberté démocratique. Ñoom daal li ñu jàpp daal moom moo di nag jot na sëkk nag ñoom ñëpp ñu créer nag la nga xamante ne nag moom moo di FDR, moom moo di Front pour la défense de la démocratie et de la République. Loolu daal jamono bi moom moo di seen bët, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk la nga xamante ni moom moo di kujje gi. Ñoom daal gannaaw itam nag la nga xamante ni nag nemmee ko nañ ko jamono bi moo daal kenn mëntul wax mucc, ndax jàpp nañ daal képp ko xamante ni boo waxee sa xalaat ci réew mi ñu daal di lay wóolu. War nag ñoom jamono bi loolee daal la ñu bëgg mu daal di dakk. War am na saa itam nag ay kuréel yu bëree bëri lu ci mel ni sax ay parti politique ak ay mouvement yoo xamante ni daal bu ñu moytuwul ñoom ñëpp daañu booloo ngir jàkkaarloo ak itam Pastef ak seeni ay ñooñ. Ñu wax itam ci beneen mbir, wax itam ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di Farba Ngom di député maire bu Agnam. Moom nag gannaaw sax ba nga xamante ni daal muri nañu lii di mbalaanu kiir laayam daal, jot nañu xibaar yi daal du yàggati dara nag moom dina jot la nga xamante ni nag moom moo di convocation. Farba Ngom nag mi nga xamante ni sax neen jamono bi yëpp ñu ngi koy waxtaanee ci coowal daal 125 ci ay milliards yoo xamante ni daal loolee dañ ko ci tudd. Loolu nag moo waraloon sax procureur nag daal di sàkku woon ca fa nga xamante ni nag moom moo di ca pencum ndaw réew ma ngir ñu daal di teggi nag la nga xamante ni nag moom moo di mbalaanu kiir laayam. Donte nag teggi nañ ko nag ba tey ji daal ñu ngi xaarandi di xool ana fan la wànnante di mujj ak gëtëm. Lu ci mënti am itam daal gis nañ nag ay kuréel yu bëree bëri yoo xamante ni nag ñoom ñu ngi taxaw temm nag ngir daal di taxaw ka nga xamante ni nag Farba Ngom. Ñoom daal li ñu jàpp rek moom moo di daal li muy dund jamono bi mbirum acharnement politique kese la, waaye dara lu nga xamante ni daal am na ci liñ koy daal di toppee. Mbokk yi itam rek dañ koy daal tegi rek ci mbiru ka nga xamante ni daal moom moo di benn sëriñ buy wekki turu Thierno Fall, ñu gën koo xam ci The King. Moom nag gannaaw saa nag ab vidéo bu nga xamante ni nag dafa génnoon, mu ne nag moom yor na ci saagam daal lépp 500 million ci saagam boobee daal waroon saa itam nag di doon tudd ci mbiru làmb nag. Noonee le procureur nag daal di itam sàkk woon nag ngir ñu daal di koy wóolu. Moom sëriñ boobu nag di woowee boobu saa The King nag nee saa wóolu nañ ko ca lëkko yu Colobane, foofee ne ca gendarmerie bu Colobane daal lañ ko daal di wóolu ngir déglu ko. Waaye nag gannaaw boobee sax bàyyiwaat nañ ko. Lu ci mënti am daal nag ndax dañ koy wóoluwaat après daal. Lu ci mënti am nag moom coowal xaalis boobu nga xam te nag tuddoon nañ ko ci ab vidéo nag moo waral ñu daal di koy wóolu, ndax moo ko moomoon déet nag yàgg-yàgg mbir mi dina leer. Mbokk yi nag mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey nag la nga xamante ni moom moo di seen revue de presse. Am mbégte ak kontaante ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Waaye nag mbokk yi, duñu yem ak yéen foofu. Bis bu nekk nag xam ngeen ni gannaaw seen revue de presse bi nag dañuy ànd ak yéen nag ci la nga xamante ni moom moo di seen fait divers du jour. Jukkil leen benn ci fait divers yi nga xamante ni daal moom la ñuy jot, te nag ay nit di ñu ko jox, ñun itam ñu leen koy dollil. Mbokk yi, bu tey bi dafa am koo xamante nag ndeysaan nee na xaritam moo ko dund. Nee na moom xaritam boobee daal ab femme d'affaires la. Waaw, xam nga rek ndeysaan mooy jigéen ñooñu nga xamante ni daal xam naa ni dañuy dugg ko génn, di dugg ci commerce, nekk ci dugg génn yi daal ba xam nga rek jekku jamono. Nee na ma ndax fu ñu commencé daf ma ne moom ak xaritam boobu ñoom ñoo jàngandoo. Nee nag bi ñu jàngandooyee ba àgg première, waaw première, nee na ci lañ daal di may xaritam boobu, maanaam xaritam boobu dañ koo may jëkkër. Waaw, ndax nee na xaritam boobu dafa demoon vacances, ñu may ko jëkkër. Sëy boobu sax nee nañu xarit bi buggul woon, waaye papa moo ko ci forcé woon. Ci noonu nag nee na xarit bi biñ ko mayee la nga xam te nag moom moo di jëkkër joojee, mu xam ne que nag léegi pexe amatul, il faut que mu sëy. Waaye xam nga nag yenn saay boo nekkee ci mbir, début bi day metti. Ki ñu ko may moom xarit bi nee na bëgg ko woon, mais dafa jàpp ni rek que nag comme que ay waajuram ñoo ko ci poussé, il fallait que nag mu sëy, toog muñ sëy. Waaw, li Olof Njaay naan kër góoroo mu ñu kóole karo pasoro gaare fa jéeg ga fa nekk xaw naa muñ da ko faa xaar. Peut-être moom loolu la gisoon, après dañ koo sëyloo. Moom daal nee na xarit bi début bi ki ñu ko mayoon da doon taaba taaba, xam nga rek ndeysaan di jaay, bu teyee mu am, bu subaa du am. Jékki-jékki ki ñu ko may tukki ba ñibbisiwaat nag, neen nag ki ñu ko may tukki nag ba ñibbisiwaat nag, Yàlla ibbi ko, ay mbiram commencé dox, mu dugg ci mbirum xam nga rek jaay oto fii, business daal. Neen daal jëkkëru xaritam bi ñu ko may daal, neen dem na nag ba léppam daal di ibbeeku. Waaw, ba nag manqué dul dara. Nee na xarit bi sax dem na ba par la suite moom mii di wax ak ñun, xaritam bi sax moo ko appuyé pour mu mën a def commerce. Moom mii di wax ak ñun daal di ñu expliquer cas bii nii. Nee na ci noonu nag xarit bi commencé nekk dans de bonnes conditions, fexe na ba yóbbu yaayam màkk, fàtte daal lépp lu nga xam te ne nag mi ngi ko doon wax. Xam nga yenn saa yi dinañu dugal ci sëy boo xamante ni bëggoo ko, mais da ngay def rek nga ni ko dinaa ko def, ndax su ma ci génnee amaana sax yaay yi naan la boo ci sëy bii kat boo ci génnee ma araamal la àdduna ak alaaxira. Nee na loolu dong nag moo taxoon xarit bi daal di ci maanaam des. Nee na ci noonu nag xarit bi xam na nag léegi xaalis ñëw na, lépp ibbeeku ne nag, mu commencé nag xam nga rek nopp jëkkër ji. Xam nga yenn saa dinañ la may koo xamante ni début bi doo ko nopp, waaye di nga dem ba à la fin nag bu dee maanaam dafa mel ni Aboubacar an ndeysaan bu amee xaalis xëy na ñawaay bi wàññeeku, commencé sanc di sol ay gesner mbaa filaa fil yi nga xamante ni yenn saa yi ak yaa su koy jëf dañu koy jox ñuy sol genre yooyu noonu. Day dem maa xam nga rek ba jàpp ni daal da nga am xaalis wala da ngaa boo temps yi. Ñen nag moom xarit bi dem ba nopp jëkkër ji. Xarit bi sax moom daawul fiir, mais à la fin daal xarit bi dem na ba commencé nag fiiree jëkkër ji. Dem na ba fu jëkkër ji dem day ànd ak moom, jëkkër ji buy dem ngénte day ànd ak moom, li ñu naan nag alalu golo ca lex ba, jëkkër ji buy dem dëj sax day ànd ak moom. Nen daal dem na ba xarit bi à la fin marquage à la culotte, maanaam li yabil ni Lamine Yamal mënee football ñu koy tëj di ko marqué. Nee na daal xale bi dem na ba à la fin noonu la mel ci jëkkëram, du nangu kenn jege ko. Mais daal nee na daal mu xëy rek un bon jour gorom bëgg a takkal jëkkër ji ñaareel. Te nag ki ñu bëggoon takkal jëkkër ji mbokku jëkkër ji la. Mu ne kon lii nii bis bu amee daal mooy moom ñàkk na. Waaw, bis bu amee mooy moom ñàkk na borom këram. Ndax xam nga am na xale yu jigéen yoo xamante ni dañoo wëbët, dañoo ñëw fekk la yaag sa borom kër ngeen di sëy lu neex, di dund ngéwél, di bëggante lu xeere léegi ni ko gars yi di waxee, ñëw tas ko. Mu ne kon xaaral, il faut que ma jug ci sama jëkkër ji, ndax sinon xam naa ni man dinaa ko ñàkk. Ndeke nee na xarit bi daal fexe woon daal ba xërtal jëkkëram ci moom, ba sax buñ ko bëggee may mu bañ, looloo ko taxoon jóg. Nee na moom xarit bi daal dem ci benn village bu nga xamante ni soriwul dara Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar, dem fa ci benn waay boo xamante ni ab làkkat la. Waaye xam nga yenn saa yi di nga dem ci ñoo xamante ni kat dañuy naan bu neexee Yàlla ak bu neexul Yàlla yëpp day am.
Nee na nag xarit bu jigéen bi, macha Allah, ku Yàlla maanaam may taar la, boo ko xoolee doo ko xoolaat. Nee na xarit bi dem ci sëriñ boobu, waxtaan ak moom, wax ko li mu bëgg, ne ko sama jëkkër biñ ma ko may bëgguma ko woon, waaye léegi dama ko bëgg, te nag ñu ngi koy waaj a takkal ñaareel, lool nag laa bëggul mu am. Dama bëgg nga fexe daal ba sama jëkkër na ma bëgg man kese, lu ma ko wax waaw. Xam nga yenn saa nga dem ndeysaan sëriñ bi tëriñ ay jox la xasum xay fuural ko, naan la xolal boo ko téyee sa kër 2 fan, boo ko yëngalee rek day fuur. Waaw, bu dee ñu ñeme Yàlla yi nag jox la ay xasum looroog yooyu noonu ak yiñ ciy àndal, ne la nga sangoo ko, fekk yëpp ay naxaatekat la. Mais li gën a garaaw moo di nee na xarit bi dafa dem ci sëriñ bi, sëriñ bi xërtal ko ci boppam. Mais te Bokar Thiam sama cousin boobu nga xamante ni du sëriñu tus, loolu la dund. Xarit bi dem ba ci sëriñ bi, sëriñ bi au lieu que mu ñaanal ko moom pour jëkkëram gën koo nopp, nee na sëriñ bi daal du détourné xarit bi ci boppam. Li muy wax nii, il a fallu que nag xarit bi dem ba xel mi ñëwaat, mu expliqué ko, mais dinaa leen nettali lépp de A à Z. Nee na xarit bi nag ndeysaan, semaine bi mu jógee ci sëriñ bi rek commencé changer, une deux trois, ne sëriñ bi dama am ay bagages yu may yóbbu, dama am, xam nga rek dama am ay client nangam di dem ko ñëw daal. Nee na moom sax dem na ba à la fin comprendrewul xarit bi. Entre temps jëkkër bi tukki. Neen daal moom dafa toog rek benn semaine, 2 semaine, xarit bi changé complètement. Mu ne xaaral, sama xarit bi il faut que ma topp ko. Nee na mu jara ko xëy suba teel pointé, mu gis xarit bi jël oto, mu jël oto topp ci ginnaaw xarit bi. Nee na moo xarit bi ba ca sëriñ ba, sëriñ bi nga xamante ni moo xërtal xarit bi ci boppam. Nee na li Olof Njaay naan devant moi, mu ñëw bett leen ñoom ñaar. Mais nee na xam na ni que xarit bi moom tey ko, xarit bi tey ko, ndax sëriñ bi ko xërtal ci moom. Nee na nag mu mën a sëriñ bi, xam nga ndeysaan dafa am jigéen ñu am fit, te am na jigéen ñoo xam ne maanaam ñoom seen xarit dañuy dem ba nekk seen sœur. Mu ne sëriñ bi xam nga kii li nga ko def tey ko, te jëkkëram xam nga neen sax dem bañ ko kat jëkkër ji homme de tenue la, peut-être bëgg ko tiital. Mu ne gis nga bis boo ko dindiwul nag, xam naa ne danga koo naatal moo tax muy ñëw ci yow chaque jour, gis naa génn mi bëri yi, boo ko dindiwul nag police moo la fi jël si mbaa gendarmerie. Nee na sëriñ bi ne ko déet, loolu kay du ci am, xaar ma ci biti ma ñëw. Nee na sëriñ bi daal di ko dindi. Nee na après na xarit bi di jooy ne waa man da laay def fii, mel ni daal koo xamante ni dañ koo xabtal mu wax noonu. Nee na ñu ñibbi. Neen daal quelques jours la teg daal gis xarit bi di wàccoog yooyu, mu xam ni xarit bi jël na ëmb te sëriñ bee ko ëmbal. Mais comme que nag xarit bi moo ngi ci buumu sëy itam, ala kulli alin mënu koo jiñ sëriñ bi, ndax dañuy jàpp ne xam nga rek jëkkër ji la. Moom moo nag nee na xarit bi ne ko daal man leen daal xam naa ko ci, xam naa ne sama jëkkër ëmb bi moomu ko, dinaa ko wax nag. Mu ne ko déet, bu ko wax. Mu ne ko ndax su ma ko waxul duma am conscience tranquille, dinaa sëy am ak sama jëkkër mu yaakaar ni doom ji ma ëmb moo ko jur, te bii mooy suñ ñaareelu doom, alors ko juru ko. Kon dama ko wax dëgg, bu dee def may fase mu fase ma, bu dee def may bàyyi ci kër gi mu bàyyi ma ci kër gi. Nee na nag lii nii la xarit bi dund. Moom daal nee na leen rek moo ko tax a jóg pour nit ñi xam ne que surtout jigéen ñi sëy nañu bàyyi dégg sëriñ sàngam rek dem, ndax nee na am na sëriñ yoo xamante ne boo demee ci moom dañ lay xiirtal ci seen bopp, ndax nee na moom bu ci bëtam tegul woon du mus a xam lii, te dina xam ne kon kii sëriñ bi sax mën na dem ba à la fin ba xërtal xale bu jigéen bi, jël alalam yëpp dem sax ba jël seen kër gi, ndax nee na gis naa exemple. Moo tax daal kon nee na daal muy bàyyiloo xel jigéen ñi nga xam te ne dañuy sëy, nañu bàyyi ñeme sëriñ, ndax sëriñ baaxul. Xarit bi nag nee na itam wax na ko ba sonne ko nag bul wax sa jëkkër dara, ndax secret boobu comme xam ne kat nag moom ak Yàlla ñoo ko xam. Nee na moom sax pour bañ ñu xam ban zone moo tax nee na moom sax dafa nëbb xam nga rek turu xale bu jigéen beeg yooyu. Mais neen daal nañu xam ne que daal am na ñoo xamante ni tey jii ñu ngi sëy yaakaar ne li ñuy am sëriñ moo leen koy may. Neen daal nañ seete Yàlla tax muñ, ndax xarit bi instant bi sànku na, am na lu mu dund ci biir xolam, te xam ne que nag lii sëyam tas xaj na ci. Neen daal moo tax kon mu envoyé ñu lii rek pour au moins daal di ñuy bàyyiloo xel. Moom nag nee na baatam dafa bëggul mu génn, moo tax sax mu expliqué ñu pour rek ñun itam ñu expliqué leen la nga xamante ni daal moom moo daal di xew, ngeen xamee ko noonu mbokk yi.
Lii nag moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen fait divers bu ñu leen andil, ndax Sénégal moom xam nga ni lépp fi xew, loo yaakaaru ne am na rek, boo xëyee gi gis lu ko gën a raw. Ndeysaan, mu ngoog mbokk yi, nuyu bu baax a baax nag su yéen ñi nga xamante ni yéenay ànd ak ñun bis bu nekk ci seen fait divers bi ak seen revue de presse, surtout nag suñu yaay bopp ak jërëtu su koy Juuf ca quartier Mbour 1 Thiès, nga xamante ni moom amuñu fayam. Bis bu nekk day ànd ak ñun ci la nga xamante ni nag moom moo di suñu émission bi, moom ak Alaaji Mamour Mbaye, ziar ko bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam suñu papa Cheikh Thiam depuis Italie, ziar ko bu baax a baax. Abdourahmane Diop, Hadji Modou Samb, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ As Diop sama sëriñ, maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Nuyu Souleymane Camara, suñu fidèle internet, suñu papa Alaaji Mamadou Soumaré, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax mbokk yi, macha Allah. Nuyu bu baax a baax Maodo Anne, sama doom baay, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Matar Sarr moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax mbokk yi. Nuyu itam Aminata Dieng depuis Maroc, maa ngi koy ziar. Jacques Ndione, merci beaucoup, gis naa commentaire yi. Diatta Clarisse, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Pape Sène, Pape Sène WW5, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. El Hadj Sakho, yow itam ziar naa la bu baax a baax. Milk Faye, ziar naa la. Aliou Guèye 27, waaw, Aliou Guèye 72 50, maa la gën a kontaan wallaay. Nuyul ma soxna si bu baax a baax, macha Allah. Moom itam ne ko ñu ngi koy bëgg bu baax a baax. Xaaj Ngañ Diouf, maa ngi koy ziar. Cheikh Thiam, kii itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Ak LG3JN bi, kii moom bindul tur. Laxaat Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax, sama waa ji moom itam. Ousmane Diop 41 10, ziar naa la bu baax a baax. Awa Ndaw borom kër yi, Babacar 26 52, Gorel Guèye sama waa ji, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Rambi cu, waaw, kii de nu tudd, waaw, Aram bi ci mas, waaw kay, jërëjëf, parce que des fois façon tur ba da ngay gis, waaye moom contribution am neex na ma lool wallaay ndeysaan. Aram, gis nga de, ñun de lii moo ñu tax a jóg, waaw. Aram bi ci mas 95 89, jërëjëf, incha Allah dégg nañ conseil yi, jërëjëf. Ahmadou Ndiaye, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ousmane Ba moom itam maa ngi koy ziar. Salaja borom Tiwaawan, sama xarit, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mansour Ndione, Ndione Kaana jaamu tukulóor, ziar naa la. Papis Kanté, Massa Gueye ak Amadou Demba Ndiaye, yéen ñëpp daal mbokk yi, xam leen ni que ñu ne ñu ngi ànd ak yéen ak itam Matar Sarr. Waaye itam nag mbokk yi, ni ñu koy xewee su nekk itam nag, nuyu suñu yaay bopp Ajaratu Mada Diop ca diwaanu Thiès kaay, mook soxna Adama Gaye ca diwaanu Espagne, di ko ziar bu baax a baax, ak sama jigéen bopp soxna Aïssatou Kane borom kër yaa Xadi Evans, ziar ko bu baax a baax, ñaana ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey la nga xamante ne nag moom moo di seen revue de presse ak seen fait divers. Di leen sàkku rek ngeen di envoyé seen ay fait divers ci 77 618 62 08 mbaa 77 531 25 79 mbaa 75 525 52 16. Mbokk yi, noonu la rek ngeen di ànd ak ñun, bu ngeen ñu ko envoyé, ñun itam ñu detel leen ko, nit ñi xam la nga xamante ni moom moo xew fii, incha Allahu taala. Am mbégte ak kontaan te waaye nag mbokk yi, di leen fàttali dégg-dégg bi bu leeree, bu gaawee, bu neexee dégg rek du ci ñun waa ki DG Seylatir la. Ngeen ñaanal ko Yàlla moom itam, Yàlla na Yàlla sàmm ko. Kon DG, émission baa ngoog, ñu bàyyi la nga tëj ba suba ak jàmm, incha Allah. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.